À la une, mais ñun moom dañuy xëy rek di waxtaane sport balaa kenn di ko développer. Matar Ba reste dans le gouvernement.
Oui.
Ah, seen copain Matar Ba.
Depuis suñu copain.
Jàmbaar la de.
Waaw, jàmbaar la, mais des na liggéey bi dina des, il a bien bossé la.
Il a bien bossé.
D'ailleurs loolu tax président dugal ko ci delloowaat ko ci nguur gi. D'après ministre yi.
Jox ko micro bi di ma xool ma abal ko ba avertir ngeen Pathé micro yi baaxul.
Allo, allo, waaw, baax na, ñu def test en direct rek.
Pathé Cissé, écrivez et donnez à Youssou.
Baax na, waaw. Waaw.
Le micro n'est pas voilà.
Baax na, ok. Pas fonctionnel. Ok, c'est bon, comme ni nga ko waxee Pape Cheikh, ci kanam Matar Ba nga xamante ni depuis 2014 mi ngi diriger li nga xam ne mooy ministère des sports.
Allez, continue mon cher.
Dañ ko tabaat mu bokkaat ci nguur gi, nguur gu bees gi bokk nga xamante ni moom la Macky Sall créé.
Nit ku baax la de Matar Ba. Ngor joojo maa joojo.
Ci kanam nañ ci ñëw wax li nga xamante ne mooy attentes yi.
De jarul ci kanam doo ko teg léegi ñu xool.
Waaw, non, ci kanam mën nañ xool attentes yi wala ñu teg ko léegi juróom.
Ah, ci kanam par rapport ak ay liggéeyam.
Waaw, liggéeyam, ñu xool lan mooy attente yi, li mu fi jot a def ak liggéey li koy xaar. Ndaxte mission bi depuis 2014 ba léegi ëpp na 5 at, mu ñëw nar a continuer mission bi narul yomb.
Ok.
Bien vrai que ñu ci bari nag plébiscité nañ ne d'accord nañu ñi nga xamante yooyu pour mu continuer liggéey bi, waaye bu ñuy continuer liggéey bi tamit dafa am lu koy xaar. Du rek duñ ne lépp gongo, lépp baax na, lépp yemb na. Certes bi mu ñëwee ci lañ defar arène nationale, bi mu ñëwee ci lañ am Dakar Arena. Loolu fekk ci nguuram la ko fekk.
C'est bien.
Bari na ci la, mais nag bari na ci tamit lu nga xamante ni ndaxte actuellement nii Dakar amul benn stade. Waaw, Lemba Léopold Sédar Senghor, coow li fay am pelouse.
Fii Demba Diop baaxul. Demba Diop mooy ban? Mooy Léopold Sédar Senghor.
Demba Diop mooy non, Demba Diop mooy bi nekk fii ci Grand Dakar bi.
Mooy Médina bi.
Waaw, Grand Dakar bi, waaw.
Ah, Grand Dakar.
Bu Médina bi nekkul.
Ok, d'accord. Ah, je connais pas votre capitale, moi.
Oui, maîtriser wu capital yi dañ la ko leeral, oui.
Je suis français. From France. Xale bi kooku ne ko waaye émission bi kon doo toog, mu ne ko man du ma supporter cœur. Du ma sos cuir. Parce que végétarien la ne neen du toog te cœur. Waaye léegi nga ni Matar Ba lu mu def?
Ouais. Waaw, ma ne actuellement ni Dakar amul benn stade bi nga xam ne moo fonctionnel. Stade Léopold Sédar Senghor, gis nga problème bu coowal pelouse bi fi amoon ci.
Stade Maniang Soumaré nag.
Ma ñu ngi si bàyyi rek fële, bàyyi liggéey def.
Ah, Thiès.
Ñun ñi ngi fii ci Dakar actuellement. Dañuy wax li nga xamante ni mooy projet yi nga xam ne ñooy war a xaar ci ki nga xamante ni mooy ministre des sports Matar Ba, moom mi nga xam ne dañ ko tabaat, reconduire ko ci gouvernement bu bees bi.
Mu ngi ci. Intéressant, c'est très intéressant. Nit ku baax. D'accord, ok. Donc loolu rek nga bëggoon wax ci Matar Ba.
Waaw, dinañ waxtaanee aussi. Non, dinañ waxtaanee tamit taekwondo. Da nga xamante ni dañ doon foon semaine bi ñu génn, le week-end bi, le 6 ak le 7, moo nekkoon coupe de son excellence ambassadeur bu République bu Corée, nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ci week-end bi. Depuis 2013 amaluñu seen compétition boobu.
Dañoo xuloo woon.
Ñu defoon ñu am président bu bees.
Barki Mamadou Binata sama école doom, lu leer laa la doon, dañoo xuloo woon ak waa Sénégal yi. Dañuy doog a juboo nii ba mën a organiser.
Waaw, ñu ne depuis 2013, effectivement, depuis 2013 organisé.
Ah, yéen du da ngeen ba jàppee ab aji maas mu toog rek di wax mbuub ngeen ma jàppee yàlla baax
Depuis 2013 organisé wuñu woon li nga xam ne mooy tournoi boobu, taekwondo boobu.
na.
Léegi nag dañ ko organisé woon ci week-end bi, bari woon na ay athlètes yu ciy participé.
Dañoo xuloo woon.
Ci lañu profité une occasion ñu honoré ki nga xamante ne moo nekkoon suñu consoeur bi di Marianne Siva Diop.
C'est bien.
Ñu honoré ko à titre posthume, koo xamante ni ñu jox ko benn raaya ci taekwondo li nga xamante ne ko ci liggéey, surtout ci arts martiaux yëpp. Ci kanam nañ ci ñëw gën ko yaatal, Pape Cheikh.
Voilà, d'accord. Bon, je voulais que ñu jàll ci léegi puisque 9h27 mooy doog a jot.
Acca,
Ah, ñu dem ci waa ayca.
waaw, mën nañ ci dem. Waaw, mën nañ ci dem bu buy élément bi yembee, ñu dem déglu Balla Dieye ak ki nga xamante ni mooy Rokhaya di sëru Marianne, nga xamante ni gannaaw raaya bi nga xam ne jox nañ ko Marianne ci service bi nga xam ne rendre na ko ci arts martiaux bi, surtout waa taekwondo.
Distinction bi ñu jox Marianne Siva mu nekk vraiment lu ñu bégal, parce que Marianne Siva, boo xoolee, avant muy nekk déjà journaliste sportif, dafa njëkk a nekk sportif déjà au niveau de Dakar Université Club. Donc fa la njëkk a nekk, def fa jaloore bu ne, jot na fay am ay raaya yu bëri, tey am na fa ay médailles, am fa yenn trophée yi. Wàññeeku doog a ñëw nag ci journalisme, mu nekk loo xamante ne dina bay na ci waaram, mu rafet loolu nag. Ñun sant ci, gërëm si, kontaan nañ ci lool. Li nga xamante ne tey bu ñu toogee ba gis fédération wàññeeku waat di ko delloo njëkkal, dañ ciy mën a kontaan. Ñuy sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaan aussi suba déjà comme 40e jour Marianne la, ñuy ñaan kenn ku ne soo mënee fas nga yéene waale Marianne, Yàlla dafa ngeen ñaanal ko àjjana doon firdaw si nekk dëkkuwaayam.
Marianne faisait partie de la famille. Marianne faisait la promotion du taekwondo. Marianne, c'est, moi je peux dire que c'est une grande sœur pour moi. Aujourd'hui, c'est yal na ko Yàlla yërëm fa mu nekk et yokk leeram ci kaw suuf, parce que on peut dire que c'est la fête en fait du sport aujourd'hui.
Voilà, donc ils en ont profité rendre aller hommage ki nga xam ne ni mooy Marianne Siva bu Télévision Futurs Médias. Bu weesoo Journaliste bi mu nekkoon fii ci ñun, nekkoon na itam championne de judo.
Waaw, ci judo, waaw, nekk na fi champion, wax nañ ko fi, waxaat ko fi, jaar na fi nga xam ne mooy université Cheikh Anta Diop. Def fa judo, nekkoon koo xamante ni ku amoon taxawaay loolu, di yëngatu ci bu baax ci wàll ñi nga xamante ni mooy yeneen sport yi, maanaam arts martiaux, nga xamante ni du judo rek, yeneen ak yeneen, ba waral li nga xam ne waa mooy diplôme bi nga xam ne waa taekwondo ñoo ko defal, mu nekk li nga xamante ni lu rafet la. Moo nekk nii ñu indi ci plateau bi, Pape Cheikh.
Voilà, donc taekwondo honoré nañu Marianne, mooy diplôme bi nga xam ne ni jox nañ ko. Xam naa dama la koy jox rek, dama la koy delloo rek, nga defee nga yóbbul ko Marianne. Vraiment kontaan nañ ci Mamadou, ñu ngi lay gërëm bu baax. Juste rappeler que Marianne bërki démb la def 40 jours ci suuf. Bu leen ko fàtte mukk ci ay ñaan. Ñun profité nañu ko, nañ ci ñaanal ko. Et que voilà, elle nous a tellement marqué qu'on préfère di fàttaliku ay délire am pour di reetaan quoi, parce que ku neex la woon. Et puis on félicite et remercie ñi nga xam ne ni ñoom ñoo organisé lu mag loolu nga xam ne ni ci wàllu taekwondo la woon. Ñu profité ci rendre hommage ki nga xam ne ni mooy Marianne Siva bu Télévision Futurs Médias. Donc moom ak njool yëpp, bërki démb la nekkoon seen 40e jour. Comme quoi le temps passe vite. Ah, diggante démb ak bërki démb rek, xool leen ni mu gaawee. Donc ñu ngi koy rendre hommage.
Waaw, di ko ñaanal, di ñaanal njool moom nga xamante ni suñu collègue la woon fii, di ko ñaanal, di ñaanal bépp jullit bu génn àddina, di ko wax yàlla na suuf seen kaw, àjjana nekk seen kanam.
Amin, amin. Merci beaucoup, Mamadou Ndiaye.